Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Maa ngi sant Yàlla, di julli ci Yonent bi alayhi salaatu wassalaam, di gërëm Borom Tuuba, sant Cheikh Omar Diop lool. Sant yooyu yëpp ma wàcce ko ci Sëriñ Abdou borom bis bi, di ñaanal Sëriñ Malick mu gën a yàgg te gën a wér. Ndono li mu yore, ñun ñëpp seede nañu ne yóbbu na ko fu sori ngir Yàlla. Yàlla na gën a gudd fan, Yàlla ko gën a man jiitu ñu topp ci moom, mu yore ndono li, ñu jox ndigal ñu koy jëfe, la muy tere mu bañ ñu caa gis, ba nu ànd ak moom gën a yóbbu ndono li mu gën a sori. Sëñ Malick mi ngi nuyu ñëpp, mi ngi nii ci biir, jox na ndigal sëñ Cheikh Mbaye mii naay bi kër sëñ Abdou, mu nekk nii toog dend ak rakkam Baye Mbacke Baye Fall ak sëñ Xaalid ak sëñ Serif ak man jaamu kër gi. Sëñ Malick mi ngi nuyu rakkam yi, tàmbalee ko ci sëñ Cheikh Mbaye, teg ci Baye Mbacke ba ci Serif Thiat mi. Mi ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm. Wax dëgg Yàlla, li may bëgg a wax moom ñépp a ko gëm, mooy danoo àndoon ak sëñ Mourou Ablaye, defuñu ko mag, defuñu ko moroom, defuñu ko nawle, mu jiitu di jox ndigal la topp ci moom ba gisatuñ ko. Sëñ Mbàkke Soxna Lo yëkkati kàddoom, au lieu nun wala yéen wala mbagu kër gi di nu seere te mu lu mën a nekk, sëñ Mbàkke moo nu seere ci mbooloo ñëpp dégg. Sëñ Mbàkke Soxna Lo moo ne sëñ Modou Ablaye gërëm naa ko ci ay bokkam, gërëm naa ko ci samay mbokk, waaye sëñ Modou Ablaye bu ma ko dee gërëm ci ay mbokkam ak samay mbokk, yéen ko jàppale te waru leen ko, ndax kenn képp mënu dara. Loolu moom ba mu koy lu gàtt gàtt 50 fekke na ko ca Taïf, teg ca loom solo, mu teg ca ne na ngeen jàppale seen mbay xel. Baat boobee ca laa ragal sëñ Moustapha Mohamed, ndax bi mu njëkkee fii jaaree sëñ Mbay Xel, sëñ Malick porte parole la Moustapha Bassirou la wax ba noppi, sëñ Moustapha Mohamed jël kàddu ga. Loolu lu néew la mu def ko. Sa porte parole nekk nii wax ba noppi nga jël kàddu ga, lu néew la mu def ko. Déglu li wax te seetlu mu daan ne sëñ Moustapha ne na ngeen jàppale sëñ Malick, la sëñ Moustapha la sëñ Mbàkke soxna nga waxoon mu waxaat ko. Loolu moo waral ñun doomi sëñ Abdou ak suñ doomi nekk suñ gannaaw ñu ne dem na sëñ Malick ànd ak moom di defar, ànd ak moom di defar. Bu fekkee am na kenn ku ci gis loo ko jàpp ne lii rëcc na ci waaye du noona, wóor na ko ne bu doon junni 999 yëpp rafet. Ku ne xam ne sëñ Malick yóbbu na doon la fu sori te kenn képp mënu dara, ñu ñëpp ñoo gànnaaw moom loolu. Kon bu nee gërëm naa sama rakk yi, ñëpp gëm nañ ko, waaye gërëm nañ sëriñ sëñ Abdou yi. Kenn ku ci nekk njaboot gi sa bàyyi sa loxo yaa nga ca ñëpp njaboot gi di leen digal, di leen tere, di leen taxawu, nga jiitu say rek topp ca ak taalibe ñuy jëf. Loolu moo tax lépp baax na. Kon bu leen sëñ Malick gërëmee foofu la ko teg. Kumpam dañ ne moom sëñ Malick ci ne buntu kër yi doomi sëñ bi jëriñ ñi Seex sëñ Seex Ngañ moom sëñ Modou Laye ñi mag ñi góor ñi jur, Baye Mbaye Thiam mag ci ñi jigéen ñi jur, ñoom ñëpp kenn ku nekk benn bëri nga bu këpp nga ko sëñ Malick. Kon bu nee gërëm naa ko bés yii kenn ko doxal nga sa kër te kenn ku sëñ Malick taal ko loxo. Sëñ Malick gërëm na dongo yi ak daayira yi ak fu ñu mën a dëkk. Sëñ Malick gërëm na jigéen ji, gërëm na jànkat yi, gërëm na sëriñ si, gërëm na ñëpp. Li des nag mooy mu ñaanal dongo yi, moom mën na wàllam. Ku ne xam ne sëñ Malick Nitu Yàlla la, boroom cër la. Xilaafa Seex Umar gi mu yore, ku ne xam na ne ci saa yi dañ koo passé examen, dañ koo jox xilaafa Sëñ Abdu mu doxal ko coow ca yoon wa. Sunu borom wóolu ko, jaar ko Sëñ Tuubaa, mu jaar ko Seex Umar, ñu dénk ko xilaafa kër Seex Umar. Ku ne xam ne yóbbu na ko sori. Li des nag mooy sëñ Malick bëgg na kenn ku nekk nga waxtaan sa ngegenaay ba xam yow yaay kan, ba xam lan nga defal sëñ Abdu ci njaboot yi mu la dénk. Yéen sunu doom yi ak nun seen baay yi ak mbooloo mi suñu gannaaw, suñuy baay ak suñuy wajur wàccoon na ñoom ñun, taxawu nañ ñu, yar nañ ñu, jàngal nañ ñu, yee nañ ñu, kenn ci ñun yàquwul. Loolu nag bor la boo xam ne nga dindi école bi, bor la boo xam ne kenn ku ci nekk war ngaa góorgóorlu fay ko say soxna ak say doom ñi nga xam ne yàqooguñu, defarooguñu. Comme sëñ Malick bëgg na kenn ku ne nga ne teg waxtaan sa ngegenaay, nga jublu, nga wëlbatiku ne danu sa njaboot, xool leen, di leen digal, di leen tere, di leen taxawu ba bala ngaa génn àdduna sa xel dal ci. Mag ñi ñu jiitu woon seen xel dal, ñu bàyyi fi noonu la ci suñuy loxo. Ñu itam bala ñoo dem dañ fexe ba bu ñuy bàyyi ndoxal ndono li ci suñuy doom ak suñuy sët, suñu xel dal. Bu ko defee nag, daayira yi, nag yi fi ñëw, xaalis bi fi ñëw, ku ko joxe ku ne ak noo ci joxe xam nga ko, Yàlla xam na ko. Boroom kër gi mën na wàllam. Nañu góorgóorlu, fóot xol yi, gën a àndandoo, gën a bennoo. Gis ngeen nun doomi sëñ bi, yéen lañuy defaral, yéen suñu doom yi. La fi jële ki seen jon dëkk muy Seex Umar, jële fi sëñ bi mu ko fi doonoon, dund fi baax, dañu yóbbu par benn. Nañu waajal dee te mu jàmm. Wa sammir ilal xaswa wada anka daaniyan fa sakkir fa innal mawta maa anu min mafar. Gaynde Fatma sama tëru dama ko wax, doo ko bind. Dafa jëkk wax ne wasjud yadayka bi isyaalil karimi wala tabandiban lama aban sama kufraana fa huwa lasi ahsana sattaaru siiratahu wujudoo am aw taana nu buldaan. Lu gudd la, foofu laa ci yem. Ñun dong yi ñoo moom loolu. Nañ góorgóorlu jàppaat kër gi, laxasoo waat. Ñun ñuy seen bàyyi, ñun ñëpp kenn ko ne wees na 50 at. Sërif mii caat am na 60 at. Man maa ngi sama 60 at, 71. Dootuñu gone. Waaye dañ bay jekk dem dong mu set dëgg neexu. Lii ñu yore seen loxo la jëm. Ne kenn ku ne góorgóorlu, ka koy yore di soññee jiitu, kenn xamul ku mu ci yéen. Sëñ Malick nag bëgg na ci loo xam ne su ma ko waxee ñëpp gëm ko farfas. Bëgg na man mi koy wax ak yéen ñi may dégg, kenn ku ci ne nga seet lii may bëgg a wax. Sëñ Malick bëgg nu fàttali ko foo ca toll. Sëñ Makhtar Diop ak sëñ Modou Blaye, ku mu yeewul, yaru la, dimbali wu la, dootoo yeewu, dootoo yaru. Sëñ Modou Blaye, am na ko nettali, yaakaar naa sëñ Touba moo ko nettali wala Cheikh Omar moo ko nettali. Foofu laay daaneel sama kàddu, ndax weeruma ci, dama sonn, damaa bëgg a wax la ngay wax, bàyyi fi mag ñi, xaaral ngeen di jàng ba doog sëb di ko déglu. Xam nga li ma bëgg a wax mooy bi sëñ Omar wàccee liggéey, sëñ Abdou jël aw fas jox ko sama baay Moustapha Diop, moom moo ko nettali. Ñu jógee Mbàkke ñëw fii ci ngay jël sëñ Assane ne ko sëñ bi ne nga ñëw, sëñ Omar wàcc na. Sëñ Assane war fas, sëñ Moustapha Diop sant ko, sant ko ci làmmiñu sëñ Moustapha Diop. Bi ñu dikkee mu ne ko sa baay ngi nii, nee na soo ko waajalee bala nga koo denc na nga ko yóbbu ndaam, nga ne sëñ bi Abdourahmane Lo sa baay ngi, sa waajaa ngi nii, te ngeen bàyyi la sax ak moom. Ba mu defee loola ba noppi, ñu denc ko, ñaanal ko ba kenn ñi wàññeeku. Sëñ moo woote lii moom, sëñ Modou bi moom ko nettali, sëñ Maxtar bi sama seede, sëñ Saliou Diop sama seede, may toog ci dinaa leen fekk fu ma kenn la. Sëñ Modou bi ne ma bi sëñ seen wootee ñëw, sëñ Modou yëpp toog ak mag ñi ko fekk woon. Mu ne Abdoulaye, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko ndénkaan ke nga wóolu sëñ Modou de ko jabo jógal wax.
Sëñ bi na ñokke nee na maa Rabbu Diop Cheikh Mbacke mu ne maa ngi nii, mu ne ko àndal ak sëñ Assane. Sëñ Saliou Diop ndaam Maxtaar maa ko yor. Sëñ Modou nee na ba mu ne teg kanam daanu kenn tontul, ma jóg tontu. Sëñ Buur bi boo jóg tontu daan na ko Saliou mii fu mu dem Maxtaar mën na faa dem. Mu ne ko déedéet, Maxtaar sa bopp moo ma ca doy. Léegi nag sëñ Maxtaar 6 at daal jaaga dikk ngeen déglu am solo lii, loolu ku nekk war na ca roy. Sëñ Abdou ne sëñ mo ne sëñ Mourou Laye Maxtaar mi dee ko sax te di ko jàngal bu tari jotee mu dikk tari boo leen nga bindal ko ñu nekk ca loola. Sëñ Maxtaar buy tari mokkalu sama bàyyi ne sëñ Modou wuti la yar fàqal bu baax, sëñ Modou fàq yar bu baax di ko wan ko sama bàyyi ba xolam sedd, mu ne ko dóor ko na mokkal. Dégg nga bu demee fa ñuy jànge sama bàyyi nekk ne la sëñ Modou Laye ne sëñ Maxtaar bu ma nee déedéet ci suuf rek neel wóoy ah sëñ Modou ay mbëri. Sëñ Modou bu nee yar bi déedéet ci suuf, sëñ Modou wóoy, mu ne waa góor na mokkal dóoral rek. Sëñ Modou yemale teg dar bi yar bi ci loxoom ak dee. Sëñ bi loolu nañ ci bàyyi xel, ku ne ci xalaat foo ca toll. Sëñ Modou Laye fab yar bi gàtt ko ci bàyyam bi dee Cheikh Omar ak deewee male te am na ci ndigal de, dafa mu gàntu ndigal la ñu war maa Cheikh Omar kii mooy jaaroon Cheikh Omar te bis si kër lépp Cheikh Omar nekk loxo sëñ Maxtaar dóoral mu ne dër mu ne wóoy sëñ ne waaw góor na mu kal loolu nañ ko yóbbu loolu yàlla rek a tax ma wax ko lu waaye yor na la ko sa morom yéene. Sëñ Omar mënu demaale géew lam fa jëlee jox ko ma Sàmba jox ko mu dem ku ne mu la geesu xool sa cër mu jox la ko kenn mu taxan sa borom. Nañ gën a bëggante, nañ ànd, nañ fekk démb sëñ sama mbàkk sama tëroon nee na mer mënut a ñàkk waaye mer day jeex. Indi na ko ci 45 yi muy tere ci daayira. Nee na yonent bi nee na ku dul mer mbaam la, kuy mer ku dul mer xar nga, kuy mer doo mbedd mbaam la. Nañu góorgóorlu. Man seen bopp rafet na. Sëñ Malick gërëm na ñëpp, ñaanal na ñëpp, nañ gën a góorgóorlu. Ñun de yéen dañuy defar. Sëñ Juróom Mbay mi ngi nii dinaa iba suñ jógee fii nag imaam yaag say mag yaag say rak seen taxawaay gis nañ ko. Man bokk naa ci ñu ko mën a seede. Màggal gi bu jagee sët yi dugal nañ seen loxo ak doom yi ak taal bi suñu gannaaw. Nañ gën a góorgóorlu, nañ waajalaat bis bi déwén. Yàlla na ko bokk fekk, yàlla ànd ak jàmm ak wér ak man. Bu sëñ Cheikh Mbaye di ñaan lu mu ci bëgg dolli mu dolli ko ca. Sëñ Karim gi mi dafa bëgg ñibbi te man fii mu turoon damay góorgóorlu ay dara laa mun, kon dañ may jéggal. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.